Waaw, dafa xew.
Mais moom Sa Thiès, combat boobu gis nañ médiatisé nañ ko, dégg nañ Sa Thiès li mu wax, suñ bëriwoon suba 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 moo man. Dégg nañ Zarko mu ne Sa Thiès réussirul bac. Le fait que tey Sa Thiès daan ko, est-ce que réussir bac boobu noonu am na?
Non, c'est que mooy comme li ma lay wax rek, xam nga des fois lenn yi wërsëg la. Des fois mun nga am chance tey ñu tàllal la loxo, comme li ma leen waxoon rek keroog bi ñu waxee ne ma pour ñu jël Alioune Seye, dama ne non, duñ jël Alioune Seye. Vraiment xale bu yaru la, xale bu am teggin la. Mais tey Zarko dafa am chance boo xam ne moom amagu ko, parce que VIP yi nangu nañ tàllal Zarko loxo mu réussir examen bi. Mais amaana tey tamit Sa Thiès, Eumeu Sène tàllaloon na ko, mooy dafa échec. Quoi qu'on dise, loolu moo fi ne. Mais ça n'empêche pas que ne tamit combat bu loyal la, combat bu jaadu la. Dem nañ négocier ko, mais jubóowuñu. Jubóo la, ñàkk jubóo la. Lii laay laaj, lii lañ may fay, amuñ terrain d'entente, ñu dem wuti leneen.
Affaire cachet la.
Voilà, affaire cachet posé woon na ci tamit, waaw.
Dégg nañ la ñang tamit mu ne am na benn promoteur, jarul may wax turam, benn promoteur, benn structure buy dox tamit seen combat kurul Alburax combat.
Waxaale nañ ak effectivement Zarko instant yi lu mat quatre promoteurs ñu ngi négocier combat am waa Eumeu Sène. Am ñu ngi négocier combat am ak Eumeu Sène. Te franchement moom li mu wax tamit ak li waa Grand Yoff wax ak encadrement bi li ñu wax, bëreeg Eumeu Sène moo leen gënal vraiment que bëreeg Sa Thiès, parce que Eumeu Sène VIP la te moo daan Sa Thiès. Xam nga tamit mbër mi du moom rek, mbër mi tey moom d'accord na, mais tamit des fois nit ñi dañ ci am cër ci moom. Da ngay dox Grand Yoff sax ñu ne la ñun Eumeu Sène la ñuy bëreel, te mënoo leen ko bañal. Tey Eumeu Sène mun la tàllal loxo ba pare nga dem na ngay bëreeg Sa Thiès.